أن رمضان يجمعنا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Amaan nañ mbégte mu rëy ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Ndénkaan yi. Fàttalente rek lañ ci jublu, niñ ko waxe woon ci suñ jotaay bi mujj. Àdduna ñaar rek ñoo ko séq. Léeg-léeg li koy ñetteel ay yëg-yëg lay doon, muy diggante nit ak ki muy jëflanteel. Boroomam da koy yëg, yonent Yàlla Muhammad moo koy yóbbu ci mu yëg boroomam. Moo tax ñaar yi la séq, muy sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg say moroom. Góorgóorlu ba diggante yépp rafet warteef la ci yow. Yombut nag. Lii tegtale ne yombut, seytaane day taxaw ngir yàq sa digganteeg sa boroom, ndax yow ci sa bopp la iñaane woon ba toroxtaange gu ko dal keroog la ko dal. Moo taxoon mu ne la am la anna wala boog summa la aatiyannahum min bayni aydihim, tekke yam ca teg yépp ci ay menaces yoo xamante ne yow la ñeel. Sa digganteeg say moroom mooy sa digganteeg sa bopp, ndax yow ci sa bopp yaay nit, te nit ñëpp ci kenn lañ sosoo woon. Kon nit kenn la, te dee delluwaat di dellu ca lam sosoo woon ba delluwaat doon lenn. Kon diggante boobu it jafeel ko, rattaxal ko, rattaxal koo gën a noppale, ndax loo def sa bopp nga ko def. Alxuraan ba muy wax bul ayibal, bul ayibal sa bopp la wax, bul sikkal sa bopp. Diggante yooyu ay xaaj la. Diggante doom ak waayjur xaaju boppam la. Diggante nit ak borom këram wala diggante soxna ak diggante góor ak soxnaam ay xaaji xaaj la. Xaaj la ci liggéeyukaay la, xaaj la ci barab yépp. Waaye taxaw nag ngir settantal ko benn benn la war a doon ci ay ndénkaan. Bàyyi waatal xel sa bopp, ñu ànd bàyyi xel suñu bopp, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala jàppale ñu. Ndénkaan laa ngi noonu.